Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, fu waay mën a nekk waxtu wi, rawatina nag li nga xam ne moom moo di jeudi bu jot. Gëj nañoo ñëw nag toog ngir defal leen émission, ndax nag actualité oblige, comme ni ñu ko waxee. Li nga xam ne nag moo ñu ñor te moo waral plateforme bi nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora, moo di nag actualité sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, seen vécu, seen dundin, seen nekkin. Ñu jàpp daal ne waxtu wi seen waxtu la, saa bu nekk bu jeudi jotee rek ñu mën a jàkkaarloog yéen fu waay mën a nekk nag ci àdduna bi. Ñi ngi lay nuyu, di félicité bu baax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi nga xam ne def nañ jaloore ba andi benn air bu nouveau boo xam ne mooy soufflé ci Sénégal fi mu nekk nii, rassemblé, fédéré. Loolu football rek moo ko mën, ndax booboog léegi tooguñu ci plateau bi. On a eu ay réaction yu bari yoo xamante ne yónnee nuñ ko. Ñu ngi nuyu bu baax ki nga xam ne moom moo di consul bi nekk fii la di Bénin. Yónnee nañu ay image di wane sénégalais yi àndandoo ci symbiose, ci célébration, ndax lu musta am bu amulee rek day doon loo xamante ne day neex, mu wane ne keroog Sénégal benn la. Donc loolu nekkoon parenthèse. Donc ñu ngi koy nuyu moom monsieur Sow, consul bi nga xam ne moom moo nekk ca Bénin. Xam naa ne image yi duñ ko mën a jàllale parce que day caduc, parce que depuis boobu ba léegi maa ngi doog a toogaat pour mun a def émission. Mais jàppal ni daal def nañ leen benn clin d'œil, doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk Bénin, ñoom Sambu bëgg ñooñu ak fu doomu Sénégal nekk ci àdduna waxtu wi taamu émission Diaspora. Tey ji nag dinañu ànd ak yéen, ndax Diaspora une heure de temps bi, le temps d'un voyage lay doon. Voyage boo xamante nag dañu ci àndal. Tey jii dañoo jël koo xamante ne ndaanaan la te kàngam la. Ndaanaan ak kàngam nag boo ko déggee mooy nit ki dem bitim réew nekk doomu Sénégal, waaye itam ku ne xam na Sénégal ni mu mel, fu mu dem daal di bokk intégré ba noppi itam daal di mën a liggéey, nekk jàmbaar lool te du fàtte réewam ginnaaw. Moom nag tey jii mi ngi, ñu ngi koy wax Mbaye Thioune, mi ngi nekk Palma de Mallorca depuis plus de 22 ans. 22 at la nekk fi nga xam ne moom moo di Espagne, plus précisément Palma de Mallorca. Léegi nag métier bi nga xam ne am na ko moom moo di métier hôtelier, waaye itam ñu gis ne ak crise bi nga xam ne dugg na jógee lu jiitu sax li nga xam ne moom moo di Covid bi, mu fas yéene waxtaan ak ñun ci point yu am solo la ko jëlee Sénégal, la ko yóbbu fi nga xam ne moom moo di bitim réew, ak liggéeyam ak jaar-jaaram, waaye itam ay point yu ama am solo yoo xam ne fas yéene nañu amal ko tey jii ci émission bi nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba pare nag, du ñu sori. Mbaye Thioune, dañ lay nuyu di la dalal ak jàmm, di wax ne doomu Sénégal nga boo xamante ne yaa ngi bitim réew, ñu yàgg a liggéey ak yow, ngay nekk foofu la ca bitim réew di def ay reportage, Sénégal yëpp gis ko. Donc mbégte la ñuy am tey ji ngir dalal la ci plateau bi, di la nuyu, di la sargal, di la bàyyi ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan depuis Palma de Mallorca, depuis fépp ci àdduna bi.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum Adja Kebs. Maa ngi lay nuyu d'abord, vraiment di la jaajëfal bu baax.
Dëgg la.
Di kontaan lool nag ci invitation bi.
Jërëjëf.
Xëy na lu ma yàkkamti woon la.
Dëgg la.
Waaye suñu borom tey la ko dogal.
Dëgg la.
Di nuyu bu baax it suñu téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan.
Dëgg la.
Di ñu seetaan ci biir Sénégal ak fu waay mën a nekk ci bitim réew. Ñu ngi lay nuyu, di la sargal, di la wax ni daal wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu te di leen massawu nag ci coono yeeg yëpp rek ak attention yi nga xam ne jox nañ ma ko, comme c'était prévu avant. Donc maa ngi leen di ciy jaajëfal bu baax.
Dëgg la, loolu lañ koy faram-fàcce léegi lay doon ci émission bi. Donc Mbaye Thioune, ñu dugg rek ci li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Espagne def nga fa 22 at. Da ngay dem Sénégal, da ngay dem ak di ñëw, waaye bëgg nañoo xam ndax nag vague immigration yi ak ñi nga xam ne ñoo jóge fii dem, ay génération ak ay génération la. Ñu bëggoon a xam am na lu ci wute, ndax jamono bu nekk ak la cay xew. Jamono bii ñu toll mu nekk jamonoy crise, yow mi nga xam ne yow yaay liggéey ci li nga xam ne moom moo di wàllu hôtellerie, secteur bu mu gën a laal la, muy fii muy fépp ci àdduna bi. Nan ngeen dundee loolu laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy sa départ ba egsi foofu ak la nga daan liggéey avant?
Waaw, merci Kebs pour la question. Vraiment laaj nga ma lu am solo. Parce que jamono jii ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, crise bi laal nañu. Laal nañu parce que boo seetee depuis 2019 ba léegi, wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñooy dem bitim réew, xam nañ ni tubaab yi, affaire bi, Covid bi laal na leen bu baax. Te ñun, wax dëgg Yàlla, ñoom bu leen laalee rek ñun laal nañu.
Dëgg la.
Ndax ñun par exemple, je suis à Palma de Mallorca, muy benn milieu touristique boo xam ni ñoom 6 mois la ñuy liggéey ci at mi. Donc bi fekkee bi Covid bi ñëwee juste rek, Vraiment, ça a été très dur. Parce que hôtel yi dañoo mujj tëj. 2019 pratiquement dañoo tëj. Kenn liggéeyul. Waaw, mais n'empêche, état espagnol nag jël nañ ci ñoom ay matuwaay yu am solo. Ndax bi nga xamante ni si ni tëj nañu, ñun ñi nga xam ni ñoo doon liggéey te nekk ay embauché, wax dëgg Yàlla, am nañu benn taxawaay bu ñu taxaw ci sunu wet. Mais pour nga xam ni rek Covid bi, Yàlla ñu ngi ñaan Yàlla aussi mu jóge fi. Parce que loo xam ni la booba ak léegi, ça fait 3 ans. Laal na àdduna bi ba ñëpp xam ni laal na. Donc liggéey bi daal, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaan aussi di espérer ni at bii di ñëw, incha Allah, ci été bi danañu am yaakaar ni liggéey dina am.
Ku ne dégg na ñu naan damay été ji, te yaakaar naa ne été ji zone bi ngeen nekk la, mu di Palma de Mallorca, nga xam ne île la te ci ngeen di liggéey et tout. Mais actuellement lan nga ñu mën a wax? Parce que jafe-jafe yi bëri na lool, problème yi bëri na fépp ci àdduna bi. Mais sooy xool sur le plan économique actuellement, lan mooy actualité jëm ci wàllu Covid bi, wala lan mooy actualité bi fi nga xam ne moom moo di Palma de Mallorca? Wax nga ko, tourisme bi doxatul, ndax ku ne xam na ne li nga xam ne moom moo di Covid bi moom moo fa jaar. Mais à l'heure où nous parlons, muy tey jii, lan mooy actualité bi réellement?
Waaw, képp si loolu nga wax am na solo. C'est-à-dire que ñun depuis Covid bi am, maanaam actualité mooy que ni jafe woon na jafe jafe boo xam ni comme li ma la wax léegi. Ni la bi nga xamante ni si toll nan ci maanaam koom gi demeetul noonu, ndax liggéey mënatuñ ko woon. Comme li ma la wax ni la état bi dafa jël ay mesures yoo xam ni ci ñi nga xam ni ñoo fa nekk doon liggéey, di cotiser seen ay sécurité sociale. Bi nga xam ni Covid bi ñëwee ñëw na, syndicat yi nga xam ne ñoo nekk Espagne dañoo daje ak entreprise yi nga xam ne ñoo fa ne, surtout le milieu touristique, pour seet nan la état bi di taxawee ci ñoom. Ndax xam nga état bu nekkee ci bu fekkee dafa gérer am réew te nit ñëpp jëm ci état, dafay am taxawaay woo xam ni état daf ci war a taxaw taxawaay bu mat. Bon, Covid bi nag indi na problème yu bari. Surtout sénégalais yi nga xam ni dañ faa nekk te amuñu kayit. Waaw, indi na fay jafe-jafe ndax sénégalais yi nga xam ni ñoo nga fa amuñu kayit. Wax dëgg Yàlla, ci Covid bi am nañ moment yu metti yuñ fa jaar, ndax ñun ñi nga xam ni ñoo fa nekk am ay kayit, yàgg fa di liggéey, nekk ay embauché, di fay sécurité sociale. Bi nga xamante ni si Covid bi ñëw na, comme li ma la wax, état bi mi ngi ñuy fay loo xam ni ndimbal la ci ñun. Mais ñi nga xam ni c'est des Sénégalais jóge fii ñëw fa te yoruñu benn kayit, ñooñu amuñu benn garantie ci réew ma. De sorte que bañ fa nekkee aussi, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci association yi, maa ngi profito di nuyu au passage sama président association, ñu koy wax Cheikh Ndiaye. Moom mooy président bi, man maay vice président bi. Mais moment boobu ma lay wax ni la moment yu difficile la ci xale yi. Liggéey na fa liggéey bu am solo bu jëm ci gone yi. Ndax moment bi nga xam ni xale yi dañoo demoon ba même Covid bi, comme dañoo tere woon génn ci bitti, di comme avec li ñu doon wax léegi, contact yi nga xam ne dañ ko daan tere. Parce que bi muy doog a commencé, dañ daan limiter sax génnu nit ñi. Boo génnee amoo droit sax par exemple génn lu mat 500 mètres. Te am na moment yoo xam doo génn sax sa kër.
Mais actuellement loolu moom kii.
Non, actuellement loolu jeex na. Dama lay wax li nga xam ni.
Passe sanitaire moo fay actualité.
Waaw, moo fay actualité, c'est-à-dire que passe sanitaire yi, ñun par exemple bi ñu demee daaw, bi ñu demee ci été daaw, tombé na juste ñuy vacciné wu. Vaccin yi ñun bi ñu ko jëlee, am na sax benn vidéo bu ma la envoyé woon pour wax la ci affaire u passe Covid, certificat Covid yi quoi. Nga xam ni booba temps il fallait ñu départ Espagne def test pour ñëw Sénégal. Te bu fekkee ni da nga def vaccin, Yàlla suñu borom dogal nga am sa passe Covid, sa passeport Covid, waroo mën a waroo man pour man gisuma importance su def test fay xaalis pour ñëw Sénégal. Et par la suite le état Sénégal accepté ni képp koo xam ni vaccin wu nga Sénégal, vaccin wu nga à l'étranger, sooy ñëw mën nga indaale, tu n'as pas besoin de faire un test pour mën a dugg ci territoire Sénégal. Mais pour wax la ba tey ni la association bi li tax taxawaayam am solo, maanaam bi ñu demee ba nga xam ni ñoom xale yi ñoo nga fa te amuñu këyit valable ñu te amuñu benn yoon bu mën a jaar pour mën a am loo xamante ni si daañu ci mën a suturlu, ñun ñoo def ay jéego yoo xam ne ci au niveau des autorités pour que autorités yi jox loxo ñi nga xam ne ñooy xale yi nga xam ne ñoo fa nekk, Te amuñu ay kayit, ils sont pas valables là-bas, pour ñu mën a au moins am des aides, ay aides yoo xam ni c'est des aides yu ñu leen di jox par weer pour ñu mën a suturlu pour temps bi nga xam ni mooy moment période pandémie bi mën a jàll sax, au moins pour après ñu mën a def seen activité.
Dëgg la.
Waaw.
Bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne moom moo di mbirum jóge ci dëkk dem ci dëkk. Depuis la nuit des temps ba àdduna di àdduna ba tey, déplacement, ku nekk am nga sañ-sañu jóge ci dëkk dem ci dëkk. Waaye ak anam yi nga xam ne ca la ñu fay demee. Yow, ci 22 ans d'expérience yi nga am, lan nga ñu mën a wax ci réew mu mel ne Espagne, rawatina fi nga xam ne mooy Palma de Mallorca, pour ki nga xam ne moom moo toog di seetaan, am na loo acquérir? Parce que bi ngay départ, nu mu tuddati, génération boobu ak bii léegi, c'est très différent. Yaakaar naa ne jamono yooyu ca la ñuy wax ne Europe neexoon na. Te bu doon ngénte fi mu nekk nii tas na. Waaye terewul ba tey nit ñaa ngi am conviction, parce que kenn ku ne am nga droit xalaat des lendemains meilleurs. Lan nga ñu mën a wax ci ab expérience bi nga acquérir, ñu sukkandiku yow ci sa vécu boo xam ne dund nga ko ci sa départ foofule? Yaakaar naa ne 22 ans ak tey du ñaari fan.
Voilà, jërëjëf Kebs, laaj nga ma lu am solo loo xam ni vraiment dinaa yàkkamti lool tontu la ci. Ndax man, bi ma nekkee Sénégal, Yàlla dafa dogal dama daan jàng. Bi ma waree dem ba war a affronter université, ci laa daanaka arrêté suma njàng, ndax booba jamono tukki rek moo nekkoon sama bopp. Yàlla suñ boroom dogal ma dem. Bi may dem it, wax dëgg Yàlla, demuma ngir rek ni damay dem pour am lii. Dama doon dem pour tenter sama vie, pour xool nan lay def ba fa ma jëm, maanaam tane fi ma jógee. Bi Yàlla dogalee ma àgg ci jàmm, j'étais commerçant à l'époque. Booba damaa dem, booba jaay rek a fa nekkoon. Ma dugg ci njaay mi di jaay. Wax dëgg Yàlla, njaay mi baax lool. Mooy li nga wax léegi ni Séné booba jamono neexoon na. Yàlla suñu boroom dogal nga nekk di jaay, affaire bi di dox, nga defee ni njaay du jeex. Pour wax la rek ni tukki lu doy waar la. Waaw, tukki lu doy waar la. Ndax tukki du lu neex. Waaw, dafa am góor gu baax gu ma mosoon wax ni ma tukki daggitu mbugal la. Ndax boo demee réew, daggitu mbugal la. Boo demee ci réew moo xam ni xamuñu la, nga jaaxle loolu, doo bëgg lu dul ku la xettali. Te booba jamono, wax dëgg Yàlla, njaay mi amoon na solo trop. Presque mën naa ni la depuis 95 ba 98 ba 99 jàpp 2000 dama doon jaay. Mais booba suma waajur laa fa nekkaloon. Moom it muy jaay comme man. Njaay mi neex lool. Yàlla dogal ñu dem ba vers les années 2001 2002, njaay mi commencé, kenn xamul lu muy nduroon.
Booba temps marchandise mi mënut a doon benn. Lan ngeen doon jaay? Ay antiquité, affaire yooyu?
Waaw, booba Booba, voilà, booba ay antique lañ daan yóbbu.
Masque yooyu moo doxoon.
Man dama daan ñëw fii Sénégal, jënd, dem ci conteneurs yi ñun daan def regroupage, jënd suma ay bant, sama ay masque ak yooyu, yóbbu jaay antique. Mais bi ñu demee à un certain moment, antique dafa doxatul woon. Alors ñu dem nag ba at yi ma lay wax, 2000 2001, ñun Sénégalais yi, comme li may wax toujours rek, dañoo desee woon ci jamono yooyu tuuti genre initiative boo xam ni da ngay am sa expérience bopp pour mën a am loo xam ni boo ñëwee lal ko, di ko jaay, bañ a yem ci loo xam ni da ngay lal, parce que da nga dem ba mujj à la fin ñëpp di jaay la même chose.
ñëpp di jaay même
Jamono boobu Yàlla def nag mu tombé ak njaay mi commencé metti lool. Bon, ma jàngat nag jàngat bi, sam papa bis daf ma woo ni ma: "Gis nga njaay mii?" Ma ne ko: "Mu ne ma du wéy mukk, ndax lépp loo gis dañ koy nettali."
Dëgg la.
Te Yàlla comme suñ borom dogal na yow jàng nga, fexeel la def, fexeel nooy def ba mën a jàngi, jàngaat, ndax fii ci réew mi mën nga fee am benn intégration boo xam ni mën ngaa dem ba am sa liggéeyu bopp fii ci dëkk bi te doo am jafe-jafe.
Foog nga jàng
Ah, mu wax ma loolu it, ma jàpp loolu. Yàlla dogal en 2009, suma président association Cheikh Ndiaye mi ma la tudd léegi, tombeeg juste gaal yi ñëw fa, bari fa lool, xale yi jaar ci gaal gi ñëw Espagne, alors sonn fa. État bi nag gis ni ñun suñu association bi, c'est une association très représentative au niveau de Mallorca. Ñu waxtaan ak ñun ni nu nan ngeen nu mën a dimbalee ba xale yi mën a ba nu mën a am ci, maanaam xale yi li ñu bëgg. Bi ñu jëlee loolu, ñoom ils nous ont subventionné ci benn projet boo xam ne dañu ko jox pour bëgg ñu dox seen diggante ak xale yi. Parce que xale yi bi ñu ñëwee jàll ci gaar bi, bi ñu ñëwee presque ñu ci ëpp jànguñu. Làkk mënuñu sax làkk français, mënuñu bind, mënuñu lire. Donc espagnol, defe naa ni du jar ñuy wax ni mën nañu dégg, mën nañu wax. Donc ñun, nous avons créé des cours yoo xam ni Ci sunu CD lañ koy defee, fi nga xam ni foofu mooy suñu makkaan bu association bi nekk Balear.
Di joxe ay cours.
Di joxe ay cours, cours yoo xam ni ñun ak espagnol yi ñoo koy seq pour jàppale xale yi. Man mii di wax ak yow, man lañ jëloon comme interprète bi nga xam ni maa doon traduire li professeur bi daan jàngale pour xale yi mën a dégg. Te loolu liñ ci jublu woon du dara lu dul bëgg rek xale yi am benn formation boo xam ni bu ñu génnee ci mbedd yi, au moins dinañ mën a am intégration avec la population.
Dëgg la.
Parce que xam nga éducation, li ñuy wax ni éducation dafa baax.
Dëgg la.
Kër bu fa xale juddoo, au moins war nañoo mën a def ci moom loo xam ni bu génnee danañ xam ni kii kat yar nañ ko.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne xale yi dañu jóge Sénégal ñëw ba foofu, indi benn comportement, parce que comportement yi bokkul. Ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu yor association yi, ñun rek ñoo ci mën a jàpp ba suñu borom dogal xale yooyu mën a am intégration boo xam ni.
Dëgg la. Su ma déggee benn comportement, parce que jaar ci gaal tam nekkul loo xam ne lu évident la. Nit dina jaar ci gaal mu bàyyil ko ay séquelles. Moo xam mu continuer dem Espagne, moo xam mu nekk fii. Peut-être foofu dina am suivi peut-être psychologique. Parce que c'est important, ndax li nga xam ne dañ koy dund ci gaal gi déjà, jóge ci dëkk dem ci dëkk, moyen bi nga xam ne moom la ñu utiliser bu ñu eggee rek dafay nekk loo xam ne ay jafe-jafe la.
Effectivement.
Peut-être foofu sax am nañu, dinañ leen yóbbu xool ba xam. Ñu gis ci nag yu baree bari, mu mel ne feebaru xel bari na ci aussi. Nga xam ni moo tax boo waxee comportement rek da ci am. Xëy na li nga xam ne moom la ñu dund moom mooy détérioré ci loolu. Yéen nag yéen a ngi ciy bàyyi seen waar, ndax éducation moom moo nekk ci base lépp di ci liggéey. Waaye tey jii, est-ce que mun nga ñoo wax yenn comportement yoo xam ne c'est à déplorer, loo xam ne bokkul ci li tax ñu naw doomu Sénégal bu nekk bitim réew, loo xam ni dañ koy faral di gis ñu koy def foofu, te ñun sénégalais fu ñu mës a taxaw taxawal drapeau, dañ naan sénégalais modèle lañu, lépp lañu ci àdduna ba ñu fonk ñu lool, suñu diplomatie macha Allah. Mais léeg-léeg nga gis ci comportement yoo xamante ne ça laisse à désirer. Ndax foofu mun nga ñu ci wax dara ci point boobu, parce que de plus en plus yëf yaa ngi changé.
Effectivement Kebs, bon, foofu dinaa la ci wax benn affaire boo xam ni comme li nga wax rek la. Ndax dañuy wax naan nit bu demee ci réew mu dëkkul, dafa war a seet la waa réew ma bëgg, ñu def ko.
Dëgg la.
Maanaam charte réew dafa jaadu ci citoyen bu mu mën a doon ak fu mu mën a dem ci àdduna. Dafa war a dem fekk réew ma ami chartam, mu tënku ci charte yooyu. Gis nga, ça fait un an, dañoo am ñun association yi, dañoo am ay autorités yoo xam dañuy lëkkaloo ak ñoom, lu mel ni ay organes yoo xam dañ fay nekk aussi ngir jàppale les immigrés. Yàlla def, suñu borom dafa dogal, surtout moment Covid bi nga xam ni génn ak di jaxasoo nit ñi dañ koy faral di tere. Xale yi sénégalais yi amuñu liggéey. Donc aussi il faut ñu génn pour jéem a seet lu nga xam ni dañ koy def pour mën a am lu ñu terale seen i njaboot.
Parce que toog benn place am dafa dafa métti te xamuloo say ëllëg.
Voilà. Alors Moment bi nga xam ni nag état bi xool na xam ni lii kat jëmul kër, ndax xale yi ñu ngi leen di tere parce que c'est des vendeurs ambulants. Te vente ambulant dañ koy tere foofu ci réew ma, mais ñoom il faut ñu def ko parce que amuñu lu ñu def. Ci loolu nag la ñu lëkkaloo ak fu ku mel ni Caritas, benn organe la boo xam ni ba ci Sénégal sax am nañ fi ay projet. Jàppale nañ ñu ci ay xale ba formé nañu pour le moment nii 600 personnes yoo xam ni ay xale lañu nekkoon fa daan wër di jaayantu. Ñooñu fi mu ne seen formation bi ñu leen di defal, dañ leen di woo pour def ci ñoom maanaam xam-xam ba bu ñu génnee mën a am ay liggéey yoo xam ni maanaam kenn ku ci ne di nga am sa métier. Te bu boobaa ñoom sax danañ la mën a jàppale ba defal la ay pré contrat. Boo defee formation fi mu ne ba pare, dafa am pré contrat yu ñu lay defal. Pré contrat yooyu nag moom lan lay defal te moom la ñuy laaj au niveau de extranjeria, maanaam fi nga xam ni fa la étranger bi di dem pour wuti kayit. Boo amul pré contrat boobu doo ko man. Donc entreprise yi nga xam ni xool nan xam ni profilu xale bi, maanaam bëgg nañu xale bi parce que am na xam-xam bu ñu ko mën a jëlee pour mu liggéey, dañ koy defal pré contrat boo xam ni moom lay jël yóbbu ci extranjeria ba ca bureau ba nga xam ni fa la étranger nekk, ñu defal la, dugalal la kayit yoo xam ne empresa bi, maanaam entreprise bi mooy jël ay responsabilités am, xam ni kii kat maa ko defal pré contrat bi pour que bu fekkee ni man ngeen may ngeen ko kayit, man ma jël ko ci sama entreprise mu liggéey. Te loolu liñ ci jublu, c'était pour lutter contre les marchands ambulants, parce que marchand ambulant day yàq société.
Dañ koy tere foofu.
Voilà, donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xam ni ñun ñu ngi ci bay suñu waar, wax dëgg Yàlla, di ci dox pour que sénégalais yi nga xam ne ñoo nga fay ñëw di am ci lu ñu tegu. Ca itam li may wax toujours, dama ni ñëpp du ñëpp a yem, ndax sénégalais bu njëkk.
Bu ñëpp ñemee am ñu gedd seen cër.
Mangoog bu njëkk ñun dañoo amoon profil boo xam ni Ku ñu gis naw ñu. Waaw, ñun vraiment benn problème rek lañ mosaa am, ñun Sénégalais, parce que à l'époque li may nettali xam naa ko. Booba jamono bi may jaay, ci mbedd yi lañ daan ñëw di lal, mbedd yoo xam ni sax waruñu fa lal, mais dañ fa daan ñëw étaler suñuy drap, teg suñu marchandise. Bu policiers yi ñëwee, ñu buub ko rek daw. Mais dañoo mujj am na ci benn chef police boo xam dafa civilu. Dam ñu fa benn jour ñu dàq ju lu mat sept fois. Police bi dafa civilu, le chef de la police dafa civilu, ñëw ndànk ñëw ci ñun ni nu: "Mais yéen, fu ngeen dëkk?" Ñu ni: "Ñun, nous sommes des Sénégalais." Mu ni: "Mais yéen, seen Sénégal, seen président, il a beaucoup de problèmes, parce que yéen fu ñu leen di tere rek ngeen di lal, mais amu leen benn problème." Mais booba jamono ñun loolu rek lañ xamoon, maanaam jaay, lalli, dem ñibbi. Mais moment bii ñu toll ma lay wax, dafa am des Sénégalais yoo xam ni dañoo rax ci affaire bi, parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu demee foofa, maanaam au lieu ñu jéem a dugg ci consacré wu, jéem a wut métier wala ñuy liggéey, da ngay dem ba mujj profil bi nga xam ni moom la gars yi di gis ci ñoom, wax dëgg Yàlla, du profil boo xam ne ñun ci suñu bopp dañ koy taamu, ndax ñun ay njiit lañ, te buñ sañoon fu ñu dem ci autorité yi danañ ñu jox cër boo xam ni au moins danañ ñu teg fan ñu tegoon. En plus, pour xale yi moom, li ma ci xalaat rek mooy képp koo xam ni yaa ngi Sénégal te demagoo Europe te bëgg a dugg ci gaal, man je vous conseille nga ban ci dugg, parce que loolu
Xale yi, conseil rek doyu leen, tegal leen argument.
Li ma leen di tegal nag mooy parce que man gis naa koo xam ni dugg na ci gaal gi ñëw Europe. Kooku toog nañu mu wax ma carrément ni ma tey bu doon démb du ma dugg ci gaal gi. Kon ki ci duggagul xamul nu gaal mel.
Te kooku sax dafa rëcc.
Dafa rëcc. Donc loolu moom lu jar a bàyyi xel la ci Sénégalais yi. War nañu bàyyi xel ni maanaam dem foofa pour jaar ci gaal gi du solution. Waaw, nit bu fekkee ne dafa bëgg a dem bitim réew, am na foo xam ne boo fa jaaree war ngaa mën a am des possibilités pour mën a dugg ci gaal gi.
Ñiy jaar ci gaal gi moom dañoo amul possibilité, kenn encouragé wul nag jël gaal. Ndax jël gaal moom moo war a moom mooy mujj te mooy solution bu extrême boo xam ne dañoo bëgg sax mu dakk. Ndax li ci dee ci océan bi bee passé rek, def nañ fi émission andi Cheikh Ahmadou Bamba Fall, borom le village du migrant. Bi mu defee bilan wu atu diggante 2020 2021, ñëpp la touché ci ñi nga xam ne mooy doomu Sénégal, non seulement du doomu Sénégal mais doomu Afrique yi di périr en mer. 4404 la bu ñu ko dajalee ci 2020 ba 2021. Foog naa ne loolu mooy ressources humaines boo xamante ne àdduna bi ñu ngi koy wër te amuñu ko. Barki Dembo Njaay bi ñuy célébrer, bi Lions yi di célébrer, li génn ci doomu aadama ñëpp a yéemu, te tranche d'âge bi boo ko xoolee ay xale yu ndaw lañu, te ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ëpp amuñu alternative bi nga xam ne moom moo nekk li nga xam ne moom mooy bëgg a tekki, bëgg a liggéey, bëgg a am possibilité, muy politique de l'emploi bi nga xam ne ñi ngi ciy bay waar, waaye nañ ko gën a dolli. Ndax Afrique li mu am, rawatina Sénégal, mooy jeunesse boo xamante ne ñoom ñooy yore avenir u ëllëg bi. Waaye boo gisee li nga xam ne moom moo périr ci gaal gi, boo gisee ñii na nga naan désespoir moom moo leen animé, ndax ku dem ba jàkkaarloog gaal mu nekk loo xam ne amul bànqaas, amul dara, mu jaral la nga dem rek, xam nga ne kooku ku désespéré nga. Kon ñi ngi ñaan Yàlla, di ñaan tam ñi nga xam ne kenn ku nekk moom mooy sa xol ak sa responsabilité, ñi ngi liggéey, ñi ngi agir, waaye ñu gën a dolli, gën a taxawu xale yi, ndaw réew ñi, ndax nag kenn ku ci nekk faj nga bëgg am jom moom moo la animé, waaye nag jul gaal moom ñoo ciy dee rek ñàkk seen bakkan. Kon du solution. Loolu moom ñu ngi leen koy lancé waat, te buñ ko waxee it nañ leen tegal beneen solution ñu mën a faj seeni soxla ni yépp, ndax am réew ak loo mën a gis ci àdduna, favoritisme baaxu ci. Il faut mbir yi équilibré, kenn ku nekk gis sa bopp ci sa réew. Loolu mooy jëmal am réew kanam, mooy jëmal continent ak kanam, ndax dañoo am richesse bu ñu àdduna ñëwee. Am nañu ressource naturelle, am nañu ressources humaines bu doy, ndax moyenne d'âge bi boo ko xoolee fii ci Sénégal lu doya doya waar la, te war nañu xoolaat bu baax li nga xam ne moom moo di politique de l'emploi bi, gën a téye xale yi ba nga xam ne kenn ku ci nekk boo bëggee tukki da ngay jóg dem taxaw tukki comme ñëpp, ndax nag liberté la war a doon, mbay.
Waaw, Kebs, loolu nga wax, li ma la koy dëggalee mooy que ni gis nga ñun fee fa ñu nekk, dina am sax loo xam ne dinaa loo ko leeral tuuti, surtout ci wàllu document yi. Gis nga Kebs, document yi nga xam ni moom la ñuy jàlle ci port yi, ci aéroport yi, lu mel ni passeport. Vraiment maa ngi profité foofu sax di saluer Mouhamadou Moustapha Loum, di consul général bi nekk Madrid, nekk Espagne, avec son inspecteur Momar Ndiaye. Maa ngi leen di nuyu. Boo gisee lu tax sax ma dugal thème passeport yi, dafay loo xam ni dafa gàllankoor doomu aadama yi.
C'est récurrent.
Waaw, ndax ñun jamono yii dañoo nekk ci île. Xam nga Palma de Mallorca Dañuy Espagne la bokk, mais c'est nekkul ci biir Espagne. Il faut par exemple boo fa jógee bëgg a dem Madrid, da ngay jël bateau dem ba Valence, nga jël car dem Madrid, ou bien nga jël avion wàcc directement Madrid. Te ñun KEPS dañoo am problème mu, maanaam problème mu document. Ñun en tant que Sénégalais au niveau de Mallorca et au niveau de aussi des autres îles espagnoles, parce que ñun c'est des îles yoo xam ni benn consulat général donc Madrid, biir Espagne.
Consul honoraire la, non?
C'est pas, non, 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 même ñun sax amuñu consul honoraire.
Parce que Tenerife moom problème boobu la ñu am.
Même ñun, waaw. Tenerife am nañu problème boobu. Baléares bi par exemple, Mallorca am nañ problème boobu, Ibiza am nañ problème boobu, Menorca am nañ problème boobu. Te y a des dossiers yoo xam ne ay papiers yoo xam boo ko soxlaa KEPS, pour nga am ko, il faut nga dem ba Madrid. Mais xam nga ki nga xam ni dafa nekk Madrid bëgg a jël par exemple, bëgg a wut autorisation parentale, exemple autorisation parentale, signature la boo xam ni papa ji rek moo man, moo am droit. Par exemple bu fekkee day wutal doomam passeport, bu yaay ja demee ba Madrid par exemple wut passeport pour son enfant, il faut ñu ne ko par exemple le père dafa war a ñëw. Donc le père aussi bu déparé Palma dem ba Madrid pour déposer sa signature, loolu dépense bi mu ci dépensé, maanaam war nañoo xoolaat bu baax maanaam loolu, ndax day loo xam ni lu ñu mën a gàllankoor la ñun waa Palma de Mallorca. Par exemple soo bëggee sauf-conduit, maanaam nga am passeport mu jeex, nga bëgg a ñibbi Sénégal ndax bëgg a seeti sa njaboot, nga bëgg a wut sauf-conduit, sauf-conduit boobu il faut nga dem ba Madrid pour wut ko. Te dem ba Madrid pour wut ko, nekk Palma de Mallorca di fay ci avion ay 150 euros ci papier boo xam la nga cay fay du am solo, ay 5 euros wala doo ca fay. Loolu jarul vraiment ñu ñuy jël ñun waa nga xam ni ñi nga xam ñu ngi ci îles yi, te wutaluñ ñu au moins des représentants consulaires yoo xam ni dañu fay nekkal askanu Sénégal ba lépp loo xam ni dañ koy soxla ci wàllu këyit mu yomb leen. Parce que am na lu dul passeport rek, peut-être passeport lu dul moom warul mën a jar nga déplacé wu pour dem ba Madrid.
Dafa nekk loo xam ne lu récurrent la fépp nag, dañ koy jooy. Rawatina tam li nga xam ne moom moo di këyit. Këyit mooy pécule bi lay permettre foo mën a nekk nga légal. Waaye dëkk bu nekk ak spécificité am. Bu ñu xoolee Italie fi mu nekk nii tam, problème boobu la ñu am. Am na benn communiqué boo xam ne suñu xarit Abdoulaye Diouf Baar mi ngi ci doon waxtaan ak ñun. Wàllu këyit, comme dañoo génne benn communiqué, am loo xam ne dañu ko acté wax ko, waaye du ñëpp la concerné. Mu am ay Sénégalais yoo xam ne dañoo jóge fii di ñibbi, waaye dañ leen a téye ne leen mënu leen a dem, te ñooñu dañ leen a jox benn deadline boo xam ne ci la ñu war a mën a renouveler seeni këyit. Vieux, bu fekkente ne image bi pare na, vidéo bi bu fekkee ne pare na, ñu dem xool ko, sinon ñu avancé waat. Te vidéo bi nag ki ciy wax, waaw, mi ngi nii, ñu xool ko daal di dellu si waat, ñu déglu ko.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di leen wax ne fan yi laaj yi mi ngi bëgg a bëri ci carte séjour. Information yi nit ñi joxe na dafa doon information yi leer, maanaam dañoo wax ne rek képp koo xam ne amoon nga carte séjour, carte séjour bi dafa am date boo xam ne ni si lay yem.
Voilà, Ibrahima Niane moo nekk noonu. Moom kenn ku ne xam na taxawaayam, muy syndicaliste bu mag boo xam ne mi ngi nekk foofu la ci Italie. Mi ngi doon expliquer parce que dafa am date bu ñu joxe woon ne bu doomu Sénégal yi ñëwulee pour def seen renouvellement wu këyit le 6 la je crois, dañuy am jafe-jafe. Waaye déjà ñu commencé di ko appliquer déjà fii, nit ñi bëgg embarquer. Loolu nekk loo xam ne nag lu ñu doon signaler la, waaye moom am na loo xam ne mi ngi ko ciy wax. Bu loolu wéyee itam dinañ ko teg léegi, dañuy xaar rek image bi gën a jàppandi. Am na benn doomu Sénégal boo xamante ne bii depuis plus de 20 ans disparition. Waxoon nañ sax dañuy ubbi benn rubrique boo xam ne dañ koy consacrer uniquement li nga xam ne moom mooy ñii réer seeni famille, ndax bis bu set nag ñu jot ci loo xamante ne nii dafa daw yaram. Kii benn doom la ci yaayam, mu nekk jigéen, waaye moom Philadelphie la nekkoon depuis plus de 20 ans nag, famille am amuñu ci moom benn nouvelle. Li ñu mujjee yëg daal mooy sëyoon na ak benn Américain boo xam ne militaire la. Moom ngeen di gis nii image yi à l'écran. Mais benn doom ci yaayam, depuis plus de 20 ans kenn amul nouvelle am. Mu ngi tudd nag Amina Waz. Amina Waz la tudd. Marie Dëndi lañ ko doon wooye parce que jëkkër ji ab Américain la, Dëndi la santoon. Adresse bi mu mujjee joxe nag Pennsylvanie la. Yaay ji mi ngi tudd Khady Fall Mbuub. Depuis l'an 2000 amul benn nouvelle ci ki nga xam ne moom moo di xale bu jigéen bii ñuy gis ci écran bi. Te benn doom bii kese la am, mu demoon Amérique. Waaye ma fàttaliwaat ko rek, baamtuwaat ko, Amina Vaz la tudd, Amina Vaz.
Ñu koy wax Marie Dendi, ndax jëkkër la fa amoon, jëkkër ji nekk ci armée bi. Nouvelle yooyu la ñu mujjee am ci moom. Adresse am nag Pennsylvania, Altona la. Yaay ji mi ngi tudd Khady Fall Mbuub. Khady Fall Mbuub nag, depuis l'an 2000 amul benn nouvelle ci doomam, xamul ci lan la nekk. Te lii nekk loo xamante ne cas bu métti la, toute une famille meurtrie, te du nekkul woon loo xam ne habitude am la. Ku daan dégganteeg sa waajur mu nekk xale bu jigéen bi ngeen di gis à l'antenne. Ku ci am nouvelle wala nga am ci loo xamante ne mun nga koo teg ci loxo waajuram wala nga gis ko, photo ma ngi nii ñu tegal leen. Donc suñu nijaay, nijaayu Njoogu Faama Fay, moom moo ñu ko jox. Donc mi ngi noonu à l'image. Xam naa ne dinañ ci ñëwaat vieux ngir gën ko tegaat, mais jàpp leen daal ne mi ngi tudd Amina Vaz. Yaayam daal depuis 2000 ba ñu ngi ci 2022, yaakaar naa ne amul benn benn nouvelle ci doomam, xamul fu mu nekk, kenn xamul fu mu nekk ci famille am. Lii la ñu mujjee am ci moom. Amérique daal la nekkoon, ay waajuram di ko dégg et tout, mais depuis 2000 on n'a aucune nouvelle. Elle s'appelle Amina Vaz. Donc Marie Dendi lañ ko mujjee xamee foofu la ca Pennsylvanie, Altona. Ku ci am loo xamante ne mun nga ko teg ci loxo wala nga mus ko gis wala dara, parce que communauté sénégalaise bi tamit yaatu na foofu la ca Amérique, Pennsylvania lañ ko mujjee gis, xamuñu ci lu mu ne. Xam nga yaay ju toog nag 22 ans gisoo sa doom. Mbay cuur, ñu bàyyi la nga sànni ci kàddu laal laa ñuy delluwaat ci papier yi.
Effectivement Kebs, loolu nga wax lu am solo la. Moo tax te itam lii war jar na bàyyi xel bu baax. Ndax xam nga tukki dafa doy waar. Surtout nga génn sa réew, dem bitim réew, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, dem te ñoom dem gi nga dem yaakaaroon ci lu dul boo demee am teraanga dimbali leen. Nga dem ba depuis 2000 jusqu'à 2022, nga xam ni ça fait 22 ans mënoo gis sa doom.
Wër nañ ba sonn de.
Loolu dara gënu ko metti.
Waaw. Te fii xam nga dañuy dem ci maama mi mën yi, bu ñu demee ñu ne leen mu ngi dund, ñii di wax lii.
Wax dëgg Yàlla. C'est ça, c'est ça.
En tout cas Maodo Faye, image baa ngi noonu. Ku ci am daal nouvelle wala dara.
Waaw.
C'est compliqué, te benn doom rek la yaayam am.
Waaw, te loolu Loolu moo tax nag Kebs, jar na aussi kenn ku ci nekk li wolof naan nit balaa mën a dem, il faut mu xam boppam.
Mooy moom mi.
Bu xamul boppam it, bu mu sàggan ba ñu woo ko di ko wax mooy kan.
Dëgg la.
Donc nit ki dafa am Waaw, yàlla na ko Yàlla nit.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Te Yàlla defal ko aussi vraiment.
Parce que yaay ji moom xol bi jeex na tàkk nag vraiment.
Donc
Fu ne dugg nañ fa. Yaay ji mi ngi tudd Khady Fall Mbuub.
Khady Fall Mbuub. Kon ñu ngi vraiment méttitlu, ñu ngi koy Méttitlu bu baax Khady Fall Mbuub.
Ak suñu nijaay Maodo Faye.
Ñu ngi koy ñaanal it suñu boroom ñiital ko doomam.
Dëgg la.
Ndax vraiment doom dafa neex.
Dëgg la.
Dafa neex ci nit.
Dëgg la. Mbay, ñi ngi doon wax ci wàllu papier yi.
Wax dëgg Yàlla.
Vieux, bu fekkee pare na, Ibrahima Niane, wax naa leen ko, nekk koo xamante ne nii représentant syndicaliste bu mag la foofu ci Italie. Ñëpp ràññee nañ ko ci xeex bi nga xam ne mi ngi koy xeexal doomu Sénégal yi. Am na lu mu wax ci wàllu renouvellement papier yooyu nga xam ne moo am ci Italie, ndax nee naa leen dëkk bu nekk ak spécificité am. Ñu dem xooli ko ñëwaat bu dee pare na.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci turam ak santam, di leen wax ne fan yi laaj yi mi ngi bëgg a bëri ci carte séjour. Information yi nit ñi joxe na dafa doon information yi leer. Maanaam dañoo wax ne rek képp koo xam ne ni amoon nga carte séjour, carte séjour bi dafa am date boo xam ne ni si lay yem. Maanaam képp koo xam ne ëppal nga 18 ans, sa carte séjour illimité boobu dafay diventare carte séjour boo xam ne day am limitation boo xam ci 10 ans lay doon. Xale yi amul 18 ans doon 5 ans. Képp koo xam ne amoon nga carte séjour boo xam ne 10 ans mi ngi ci sa loxo te aggiornare wu ko woon, carte boobu dootul valable. Donc képp koo xam ne ni am nga carte séjour boo xam ne 10 ans mi ngi sa loxo, aggiornare woo ko, na nga dem nga aggiornare ko nu mu gën a gaawee. Donc jarul ñuy tiital nit ñi di leen bundu xatal ba fu nekk nit ñi di fa laajte. Maanaam norme bi dafa leer, maanaam carte séjour illimité yi léegi dafay am durée di scadenza boo xam ne dañ ko ciy def. Donc képp koo xam ne gëj ngaa aggiornare sa carte séjour, demal nga aggiornare ko. Képp ku mu fekkoon Sénégal tamit te nga yàgg fa, na nga xam ne carte séjour boo ko yoree mënoo def lu ëpp un an ci biti, parce que sinon booy ñëw ci poste frontière yi mën nañ la ci indi problème, mais kenn du la teree dugg, mën nañ la invité nag nga dem aggiornare ko. Donc maa ngi ñaan ñëpp ñu ànd ak dal ak tey, te bu ñuy joxe information ñu ciy seet seen diggante ak Yàlla, ba ñu indil nit ñi problème yu bëri. Waaw, li ci gën a ñor daal mooy ko amoon carte séjour boo xam ne nii le 1er février 2022 fekk na mu def 10 ans sa loxo te aggiornare wu ko, boobu lañ ne dootul valable ci. Donc na borom gaaw dem aggiornare ko. Ñeneen ñi ci des ñëpp amoon nañ temps pour mën ko dem aggiornare. Donc kon calme, ngeen dem aggiornare seen titre de séjour yi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Voilà, mi ngi noonu Ibrahima Niane, dégg nga li nga xam ne wax na ko. Xam nga dëkk bu nekk nag.
Boo fay jóge, dafa am date bu ñu lay jox pour nga mën a booy ñibbisiwaat pour sa renouvellement kayit ak yu demee noonu. Waaye bii dafa am jafe-jafe ndax dafa am benn communiqué bu ñu génne, mais dafa mel ne amalgame daf ci am, moom la doon apporter leeral yi, Mbaye.
Waaw, xam nga Kebs, affaire këyit dafa sensible. Ci surtout émigré yi.
Dëgg la.
Ndax gis nga loolu, dama ci profité waale sax di lancer un appel à l'État du Sénégal. Parce que gis nga affaire passeport yi lu sensible la ci affaire kayit yi. Parce que ñun par exemple, dama lay jox benn exemple rek. Mois d'octobre, le consul général de Madrid, maanaam Mamadou Moustapha Loum, maa ngi koy nuyuwaat au passage, dafa sacrifié wu ànd ak son équipe ñëw ba Mallorca uniquement pour defaral xale yi seen passeport. Bi Yàlla dogalee ñu ñëw. À l'époque buñ ko mësaa ñëw dugal déposé, nga xam ni dafa doon éviter pour que ñun ñi nga xam ne ñoo jóg ci île yi ñu déplacé wu di dem ba Madrid. Mais dimbal googu ñu dimbali ba am volonté déplacé, jël toute une équipe consulaire, ànd ak moom, moom kilifa gi étant le consul, yor seen valise mobile ñëw ba foofu di ñu defal ay passeport.
Yore seeni valise ñëw defaral nit ñi. Def nañ ko nag fu bëri nag. Def nañ ko fu ne ci àdduna.
Moo tax ma koy saluer encore une fois.
Mais dafa war a dajal fépp.
Voilà, léegi nag foofu maa ngi ciy def am jàngat. Parce que jàngat ma ci jàngat mooy c'est l'État du Sénégal qui est responsable de quelques retards. Parce que mënuma man mënuma maanaam concevoir personnellement passeport yi mayuñu ko xale yi, dañ leen fay ay timbre yoo xam ni dañ koy fay pour am seen passeport. Bon, bu fekkee ni xale yi dañuy ñëw di fay pour am passeport, dañuy yaakaar ni seen kayit day génn, seen passeport day génn, parce que am na ñoo xam mu ñuy dugal passeport, seen kayit ay 20 jours a ci des, ñii ay un mois. Ñooñu bu fekkee dugal nañ passeport, passeport bi nar a def un mois et demi ou 2 mois, kayit ga day jeex. Te am na kayit yoo xam bu jeexee dootoo am temps pour mën ko renouveler. Te boobu faagaagal lay doon ci côté xale yi. Moo tax may wax di lancer appel à l'État du Sénégal. Ñun comme dañuy fay passeport yi ndax may ñu ko, ñu jéem a góorgóorlu.
Dañ koy fay.
Dañuy fay.
Mooy timbre bi quoi, comme fii, comme Sénégal rek.
Waaw, da ngay ñëw fay 32 euros ñu defaral la. Et puis c'est normal, mi ngi mel nga dem fii fay 20 000 francs.
Sénégal da ngay fay, da ngay jënd timbre, waaw.
Loolu c'est normal. Mais man mënuma comprendre di fay ay passeport, passeport bu nu fay du social par exemple, duñ la may, duñ la defal dara. Ah, da nga koy fay, boo paree di daw ci ginnaaw passeport bi pour jot ci.
Dëgg la.
Bu ñu waxee ñu ni matériel yi peut-être wala talon yi wala lamination yi.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw.
Bëgg naa tam ñu ñëw ci dëkk bu nekk bu ñu la woowee nga nekk Espagne, il faut que ñoo wax ñu ban yoon la nit di jaar pour comme ñi ngi ci wàllu këyit. Këyit Espagne, lan mooy spécificité bi, lan mooy particularité bi, nan la nit war a def pour mën a am këyit wala nga renouveler say këyit, ndax jafe na pour nga mën a am këyit pour légal ci dëkk pour liggéey fa. Tey ñu waxtaane kaawu Espagne, ndax xam nga ci dara?
Voilà, loolu moom dinaa ci sawar lool.
Baal ma Mbay, balaa ngay tontu, ñi ngi ñuy suivre aussi sur YouTube. Ñi ngi leen di nuyu. Astou Niang également ñi ngi yónnee message. Astou Niang, ñi ngi lay jaajëfal, ñun tam ñi ngi lay xalaat bu baax. Waaye itam dafa am benn message bu am solo yu ñoo xam ne ñi ngi koy jàllale ñoom internautes yi. Am na kenn koo xam ne mi ngi tudd Amadou Tall, nee na dafa bëgg a wax ci visa li ñuy refuser au consulat de France au Sénégal. Amadou Tall la wax. Keneen ki mi ngi tudd Omar Talibé Bamba. Omar, ñi ngi lay ziar yow itam di la jaajëfal bu baax. Nee na salaam Kebs, ziar nañu am war nga def reportage fii ci Maroc ndax sénégalais yi li ñu fiy dund métti na trop, soxla nañu wàllu. Au Maroc la waxee ak yeneen i message, mais ñu bàyyi la nga tontu, après ñu dem ci yeneen yi.
Waaw, loolu dinaa ci sawar lool ndax xam nga Espagne dañoo am ay charte. Moom comme li may wax léegi rek, dëkk boo dugg rek da nga fay am, da nga fay fekk ay charte.
Ku nekk ak say kii.
Voilà, à part li ma la wax, formation yi nga xam ni defal nañ ko xale yi pour ñu am benn intégration au niveau de la société espagnole. Espagne dañu wax ni bu fekkee ni dugg nga ci dëkk bi, li nga war a njëkk a def d'abord, da nga war a dem wuti certificat de résidence. Certificat de résidence boobu yaa ngi koy wute ci mairie yi. Certificat de résidence bi nag dafay aju ci sénégalais bi nga xam ne mooy sa njaatige, moo lay jël yóbbu la ca mairie ba, yóbbu sa passeport, yóbbu moom résidence am ak contrat kër gi nga xam ni moom la yor, mu dem wutal la ca mairie ba certificat de résidence boo xam ni à partir de jour bi nga ko am ci lay commencer di daw di dox. Ñu ne la bu fekkee nag def nga fi 3 ans fii ci dëkk bi, fii ci Espagne, 3 ans yoo xam ni sa certificat de résidence boobu ñu ngi koy wax en espagnol empadronamiento, mi ngi dox ba 3 ans yooyu mat te daggul fenn. Bu boobaa nag mën ngaa wuti pré contrat. Pré contrat mooy li ma la doon expliquer léegi. Nga dem ci benn empresa, ñaan ko mu defal la pré contrat boo xam ni moom ngay dem boole ko ak sa passeport, Ñu wax la nga dem Sénégal, nga bon, pas dem Sénégal, mais nga yónnee say mbokk, ñu wutal la benn extrait de naissance ak benn casier judiciaire pour xam ni yow kat sa dëkk bi nga jógee defoo fa benn Benn délit.
Benn délit.
Boo defaree extrait yooyu ak casier bi, dañuy dem ci ministère des Affaires étrangères, ñu légaliser ko. Su paree, ñu jël loolu yóbbu ko ca consulat Espagne bu Dakar bi, ñu légaliser ko en même temps pour que les autorités espagnoles maanaam may kayit gi valeur boo xam ne bu ñëwee daañu xam ne kii kat kayitam gi tegu na ci yoon. À partir de ce moment nag la ñuy jël passeport bi, boole ko ak pré-contrat bi nga xam ni moom moo la ko empresa bi, moom la ko entreprise bi defal, ak empadronamiento bi ma tudd léegi, muy certificat de résidence, pour mën a dem dugal kayit gi au niveau de extranjeria pour ñu defaral la résidence. Charte yooyu daal moom la espagnol yi teg. Mais boo gisee lu tax malaan la xale yi bu ñu ñëwee nañu fexee defi information, lii moo koy waral. Ndax entreprise itam du jël ku amul benn formation.
Dëgg la.
Du jëlit ku amul benn xam-xam ci métier. Donc maa ngi lancé waat appel ci Sénégalais yi nga xam ni ñoo nga ca dëkk ba te nekk ak ñun, te ñu xam ñun ñoom li ñuy dund, muy dund gu metti. Maa ngi lancé appel ci ñoom. Nañu fexe def ay formation. Nañu fexe dem ci ay entreprise, ñu yor leen fa, jàngal leen ay métier, ba métier moomu ëllëg man neen war leen a mën a jariñ.
Mais Mbaye, des fois conditions yi dina compliqué ba nga xam ne même bu dul ci ñëpp, ndax formation mooy base u lépp. Formation professionnelle ci la ñu mën a sukkandiku pour suqale am réew. Waaye des fois conditions yi nga xam ne dañ koy ñëwee, condition d'accueil yi ñuy am, fi nga xam ne fa lañ leen di tëj, dina nekk tamit un frein pour bu fekkee ne dañuy conseiller nit ki pour mu mën a dem vers des papiers wala vers l'intégration. Loolu day nekk tam loo xam ni peut-être yéen a ngi ciy def liggéey, mais du ñëpp ñoo jotale ci liggéey bi. Xale yi di egsi, seen prise en charge tam foog ñu wax ci.
Gis nga Kebs, li may wax nii, li la koy dëggalal mooy gis nga moment Covid bi. Bi mu ñëwee, xale yooyu ma la doon wax léegi ni la dañ faa nekk te amuñu kayit, ils sont pas valables. Ñun ñoo dem waxtaan ak les autorités espagnoles pour ñu xam, ñu bàyyi xel xale yooyu. Parce que bu fekkee dañoo bëgg a jël ñi am kayit képp di leen dimbali, te ña nga xam ne ñoo nga fa yoruñu kayit, valable ñu, duñ leen dimbali, dana metti ci ñoom.
Tumuranke daa gaaw.
Ma ngoog, dañoo dem ba mujj boole leen ak des assistants sociaux yoo xam ni ci mairie yi la ñu nekk. Boo ñëwee da ngay ñëw inscrire sa bopp, jël sa passeport, ñu am benn assistance sociale bu lay booleel. Boo indee yi nga xam ni moom la ñu soxla ci yow, dañ lay daal di dimbali, maanaam di la fay loo xam ni par weer lan lay doon. Te loolu ay payoor la yoo xam ne da lay jàppale pour en cas, parce que xam na ni liggéey amul.
Dëgg la.
Ma dolli la ci beneen mbir. Gis nga Espagne am na fa des centres de formation yoo xam ni même boo amul kayit, buñ la yóbboo foofu nga jaar à travers ci organes yi ma la wax. Boo fa demee, buñ la jëlee di la def la formation, formation bu day ànd ak per diem. Day am loo xam Dañ lay dimbali.
Mbay baamtuwaata loolu. Loolu lu am solo la.
Parce que ñoom dañu bëgg kuy former boppam. Am na ñoo xam ne c'est des assistants sociaux. Maanaam ay orientation la yoo xam ne yow bu fekkee sénégalais nga, nga ñëw fa. Benn par exemple centre de formation lu mel ni Caritas comme bi ma la wax, jàpp la yóbbu la, wala beneen organe boo xam ne dañuy former les enfants, dañ lay jàppale, di la dimbali, di la may loo xam ni au moins ci ngay dund. Dañuy dem ba di la defal sax ay bon yoo xam ni da nga koy jël, bon alimentaire lay doon yoo xam ni chaque semaine da ngay dem ci benn mairie, ñu orienté la ci benn croix rouge, nga dem fa di jël ration boo xam ni da nga ci mën a dimbali sa bopp.
Dëgg la.
Dégg nga, donc man pour man daal, man jàpp naa ni Espagne, nit mën na faa am teraanga te du sonn yenn coono yi. Ndax lim boo déggee li tax ma wax la mooy nangoo jàng ak nangoo def formation pour mën a am ëllëg li nga bëgg. Parce que tamit kenn mënut a tëb tëb rek am lépp.
Dëgg la.
Li ñuy wax naan boo yàkkamtee rek mën nga yàqule.
Dëgg la Mbaye. Àdduna bi ñu toll nag dafa nekk àdduna boo xam ne àdduna xam-xam la. Xam-xam mooy doxal am réew. Nekkatul, am na différence torop ak immigration bu njëkk nga xam ne liggéeyu doole mooy gën a fay. Waaye boo gisee technologie ni mu avancé ak fi àdduna bi jëm, lecture bi nga ciy am mooy àdduna xam-xam la. Kon njàng mi ngay wax dañ koy dëggal bu baax a baax. Laataa ñuy ñëw ci beneen laaj bi, dañuy gis ni internautes itam ñi ngi réagir bu baax. Ki ñuy wax Baydi Sall nee na: "Bravo au consulat de Lyon, ah, ça a été rapide pour mon passeport." Kon mu mel ne ñoom it ñi ngi def ay jéego, ndax bu ñu defee lu baax itam dañ koy wax. Ah, Modou Kane, ah, nee na message yi daal mi ngi tawee fu ne. Ousseynou moom mi ngi Espagne, nee na mi ngi tudd Ousseynou Mbaye.
Ah, nee na man maa ngi Espagne, billaay wallaay, wàllu passeport yi métti na torop mbay. Billaay wallaay. Donc moom ñi ngi koy nuyu moom it. Mi ngi tudd Ousseynou Mbaye, mi ngi nekk foofu la ci Espagne di woote. Nee na nañu gën a dëggal wax ji ci wàllu passeport ngir mu egg ci nopp ñi mu war a egg. Kii nag moom mi ngi duppee, mi ngi tudd Dioufy. Nee na ziar naa leen depuis Turquie. Turquie tam communauté sénégalaise bi fa nekk yépp, ñi ngi leen di nuyu, ay jàmbaar lañu bu baax a baax. Il nous faut un consulat à Barcelone. Moom la ki nga xam ne moom moo di Seydou Diaw wax ñu, nee na il faut mu am consulat. Depuis Mauritanie nag, Modou Diop moom itam mi ngi seetaan di rafetlu émission bi. Cheikh Thiouz Dakar, waaye itam kep kii nee na Keps dañoo sonn. Moom mi ngi tudd Nigal Moussa Samb. Fan nga nekk Nigal, boo ñu munee yónnee message bi? Moom Mauritanie fii daa métti billaahi. Kii Mor Fall la tudd, nee na Mauritanie tam jafe-jafe lañ fay dund. Da ngeen ñuy wax ci ban fànn ak ci ban domaine la. Xam naa ne wàllu këyit yi moom dina ci am wàll bu baax. Serigne Mbacke Sey Murit Kabir, Keps Sénégal am fi passeport lu jafe la. Kon fii Sénégal tam nee na am fi passeport lu jafe la. Donc mi ngi noonu, ñoom ñuy continuer di réagir. Mbaye Thioune, mu ñu demee ci wàllu këyit yi, Ablaye Diouf Baar moom itam mi ngi seetaan, mi ngi nee na tu as parfaitement raison ci wàllu këyit yi. Ah, le savoir pour être bien en Europe, il faut nga am métier, il faut nga am xam-xam, il faut nga jàng, te jàng du weesu. Loolu la ñu uteek ñu bëri. Moom nag léegi nee na ba pare tamit ñu dem ci côté association yi di jege. Xam nga boo gisee nit ñi di réer wala nit ñi nga xamante ne Amérique, Atlanta, am na koo xamante ne génn na àdduna ay fan, nekk ci néegam te yëguñu ko. Muy ba tey rek njëriñu li nga xam ne moom moo di daayira, muy njëriñu li nga xam ne moom moo di association, ndax nag doo xam ëllëg, ndax tumuranke dafa gaaw. Ñu bëri dama leen di gis ñu naan man du ma fréquenter sénégalais yi, du ma nekk ak sénégalais yi, damay beru. Waaye boo beruwee, kii njëkk, boo amee jafe-jafe, ki ngay njëkk a gis mooy sa voisin immédiat. Xaw ma nag lan moo tax ñuy def loolu, ndax itam xeexante bi nekk Sénégal moom, bu dee sénégalais dañ ko transposé fi nga xam ne fa la ñu nekk tamit, xëy na loolu mooy tax ñu bëri di am recul tuuti pour seen nekkin sur le plan social, Mbaye.
Waaw, képp si foofu it dinaa la interpeller tuuti. Boo ci duggul woon sax ci lay dugg. Ndax ñun par exemple en tant que association, en 2008, ñun nous avions créé benn social boo xam ni pour affaire rapatriement des corps la woon. Nu maa ngi lay wax sax, profité la wax ni ñun ñooy première association en Espagne wala en Europe sax laa mën wax, parce que biñ ko njëkkee créé, y avait des Sénégalais yu nekk Portugal yoo xam ni bu allié wu affilié wu woon nañ sax ci social boobu pour en cas bu Yàlla dogalee koo xam ni Yàlla suñ borom moom na ko fa mu indi ko. Maanaam muy loo xam ni sénégalais boo xamante ni si dafa nekk Europe te wax dëgg Yàlla ni du fréquenter sénégalais, mi ngi ci erreur. Loolu erreur mënu ko weesu. Ndax sénégalais ci mbokkam, surtout mu ne bitim réew, ci mbokkam rek la mën a nekk pour ëllëg lu am rek.
Billaay.
Maanaam ñu mën koo kii. Gis nga association bi sociale bi ma la wax ni moom la ñu créé. Ñun à l'époque, ñun association bi, ñun ñooy piloté maanaam social boobu. Social bi ñu ngi ko tuddee Yërmande. Yërmande lañ ko tuddee. Actuellement ni ma lay wax, pour maanaam pour bañ a du dara sax. Mais mën naa sax wax fonds yi nga xam ne sax tey am nañ ko ñun personnellement à Mallorca. Nous sommes presque.
Ñaata association moo fa nekk?
Bon, par Mallorca, ñun jàppoo, ñun waa jàppoo. Ñun xam naa ni daal ñun ñooy association bi nga xam ni ñoo ëpp relation ak autorités yi te ñun ñoo fa gën a représentatif.
Mais souvent
Du ñàkk nag yeneen association yoo xam ni dañ leen di créer foofu.
Te bu fekkee ne par exemple nekk nañ ci benn gox, boole ko def ko benn association, day tax ñu gën a dégg baat bi.
Voilà.
Te souvent loolu jafe-jafe la, ndax mbooloo mooy doole. Mais da ngay gis ñu sende ko fii association fële.
Gis nga nag
Bu ko defee même fii au Sénégal sax, dajaloo bi nga xam ne moom moo war a am ci immigré yi am na, mais peut-être dafa éparpillé wu.
Gis nga Waaw.
Bu ñu defee synergie, foog naa ne ci la xàccandoo beeg dóorandoo bi di gën a am.
Ma ngoog Gis nga li nga wax ni li koy dëggal mooy le système sénégalais dafa xaw a compliqué. Parce que sénégalais yi dafa am, man je crois que dañoo am benn problème. Parce que fekkee dëkk dafa da ngaa nekk ci dëkk, surtout dëkk Palma de Mallorca, nga xam ne île la boo xam ni pratiquement mën nga fa wàññi lu mat presque 8 à 10 000 personnes yoo xam ne ay sénégalais lañ. Man yaakaar naa ni képp koo xam ne yaa ngi créer association, seetal association bi nga xam ni moo fa nekk, muy association bu représentative, nga dem bootu ca moom. Parce que pour te pour Pour wax la, ñun par exemple bu consulat di ñëw Ci ñun lay ñëw, association bi, ñun suñu association.
Moom moo gën. Pare nag juboowuñu de, day am ay xeexante de.
Loolu mooy problème bi, c'est-à-dire que Conseil bi ma lay wax mooy képp koo xam ni daal yaa ngi ber sa daara ci wàllu association, na xam ni association moom, maanaam dafa am benn volontariat bu ci nekk boo xam ni yow mi nga xam ni yaa ci dem, da ngay dem rek te Yàlla rek tax, ndax ñun askanu Sénégal rek moo nu fa téye.
Dañuy rayante de.
Te bu ñu sañoon, wax dëgg Yàlla, benn Sénégalais bu nekk ci réew ma du am problème. Pour wax la, naa la jox benn exemple. Am na benn xale boo xam ni à l'époque, ça doit faire 5 ans, 6 ans, xale bi benn doom la ci ndeyam. Dafa ñëw foofu te amul këyit, il n'est pas valable. Xam nga maa ngi lay wax léegi affaire vente ambulante, maanaam vendeur ambulant.
Ambulant.
Nga xam ne dañ koy tere. Xale yi boobu jamono loolu la ñu xam, moom lañ daan def. Alors à un certain moment nag, policiers yi bu ñu demee ba été bi xaw a tàng, nga xam ne dëkk bi day dox, nit ñi jax, dañuy ñëw di indi ay problème ci seen diggante xale yi. Effectivement dañuy def seen liggéey parce que dañuy tere jaay jaay ci mbedd. Donc ñoom aussi bu ñu ñëwee danañ fexe ba maanaam empêcher leen seen jaay moomu. Xale yi aussi, wax dëgg Yàlla, da nga leen di xool, yërëm leen rek, xam ne ñii dañoo bëgg rek lu ñu terale seen njaboot. Da ngay jël par exemple sa 100 wala 50 euros, dem ci fa ngay jënd marchandise, jënd fa lépp. Nga xam dootoo yor benn dërëm.
Def ko marchandise.
Nga jël sa bagage, ñëw ci marché, ci biir bar yeeg restaurant yi, di dugg di jaay. Xam nga gis alkaati mu nar a jël li nga yor, dafa doy waar. Te bu wóor la ni bu nangoo li nga yor, waaw, bu nangoo li nga yor sa loxo, di nga lebi mbaa nga toog ay fan doo liggéey. Xale bi ma lay wax, ñu ngi koy wax Ibrahima Mbengue la tuddoon.
Ndeysaan.
Yàlla dogal Voilà, ñun bi année boobu bi mu amee, nga xam ne dafa gis policier bi di daw rek di traversé, fekk benn oto di ñëw à 100 à l'heure, ñëw rek mbëkk ko.
Ibrahima Mbengue.
Bi mu ko mbëkkee, ndeysaan, mu am problème ci bopp bi, xam naa hémorragie interne la am. Ñu yóbbu ko mu nekk dans le coma. Yàlla suñu borom mujj sax, Yàlla suñu borom moom ko.
Dëgg la.
Waaye gis nga yaayam, muy ku soxna su gëmoon Yàlla.
Ndeysaan.
Gëm Yàlla lool, ndeysaan.
Te benn doom la ci.
Te benn doom rek la ci moom. Te it xale boobu da lay wóor ni bi muy jógee foofu daa demoon uniquement pour dimbali ko.
Wallaay.
Mais pour wax la, sama président association di Cheikh Ndiaye, moom it ma ko ci gën a félicité, di ko ci gën a encouragé. Liggéey na ci liggéey bu mucc ayib. Ndax bi Yàlla dogalee loolu am, moom ci boppam ak ñun ñoo ànd dem dox au niveau des autorités espagnoles, di xeex, di wut di avocat, di fay pour bëgg njabootu Ibrahima Mbengue moomu au moins ñu am loo xam ne dinañ ci jàpp.
Dëgg la, maanaam daal booloo mooy doole.
Voilà, gis nga li ma lay wax nii, dañoo dem ba mujj état am na loo xam ni waa état espagnol dañ koo indemniser yaayu Ibrahima Mbengue. Tey ba fi mu ne la nga xam ni moom lañ ko fay sax, tabax na ci kër. Te boobu mébétu doomam tabaxal ko kër rek la woon. Pour wax la ni kon association yi Kebs, maa ngi profité waat di defaat beneen appel au niveau de l'état.
am na solo.
Gis nga association yi ñooy état. Ñooy état. Te ñoom ci seen bopp ñoo nekkal consul yi ak consul ambassade yi ci dëkk yi.
Ndax seen bët ak ils sont au courant de tout, ñoo maîtriser ci ñoom la nit yi ñëw.
Liggéey bu état war a liggéey ci askanu Sénégal ak liggéey boo xamante ni si consul war na koo liggéey mu jëm ci askanu Sénégal, ñun waa Palma de Mallorca ñu ngi koy taxawal waa consul, ñu ngi koy taxawal waa ambassade.
Dëgg la.
Waaw.
Mu mel ne nag association yi fi mu ne ñuy seetaan ñëpp ñi ngi ciy wax. Ablaye Diouf Bar nee na notre association vient d'organiser une journée de passeport. Ah, même ceux qui détestent les associations sont rapatriés s'ils meurent par les associations. Pour leur dire aussi que les associations sont aussi nombreuses. Kon njëriñu association lay wax. Te nee na souvent politiciens yi ñoo leen di diviser. Loolu la Abdoulaye Diouf xalaatam la, moom la wax. Donc Awa Ndiaye aussi moom mi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di Espagne. Soxna Awa Ndiaye mi ngi naan nuyul ma Mbay. Je confirme que l'une des circonscriptions les plus organisées est à Palma de Mallorca. Kon confirme ne na yéen da ngeen a organisé wu bu baax. Waa Libye aussi fàttewuñ leen, ah, suñu xarit fàttewuñ leen bu baax, ñëwoon na fi def émission bu pertinente. Moom tam mi ngi naan bul fàtte waa Libye ci passeport yi. Mu mel ne yëf yi fépp la wulee ñaay moo na màllu këyit yi. Seydina Aliou Seck borom, déedéet, Seydina Seck rek la ñuy wax tey, borom Média 2SM, moom itam nee na je suis l'émission, je suis en phase avec ton invité, il maîtrise le sujet. Mu mel ne lii yëpp ay mbir la yoo xamante ne nit ñaa ngi koy wax. Léegi nag xam naa ne li ñu jese sax ci waxtu li ñu cëri la woon bëriwul. Mbaye Thioune, ñu bëggoon rek nga wax ñu apport bi nga xam ne moom la doomu Sénégal yi di andi, ah, l'apport immigration li ñuy andi. Bés bu set ñu dégg ñu ne moo c'est supérieur à l'aide publique bi nga xam ne moom la ñuy apporter, aide bi nga xam ne moom la àdduna bi di ñu andil fii. Kon yaakaar naa ne kenn du doomu Sénégal yi nekk bitim réew. Ndax ñu gis ni toutes les diasporas yi nga xam ne àdduna bi dëkk yi développé yépp seen diaspora yi la.
Ñoo ko dajaloo liggéey ko ba mu jëm ci kanam. Kon Sénégal gi mënut a dem sans sa diaspora, ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Ñu bëgg a tëjee foofu rek. Mu doonoon benn fànn ci waxtaan phase bi ñu ubbi, te dina amaat yeneen i yoon. Voilà.
Waaw Kebs, loolu dina am solo. Maanaam damay wax toujours ni diaspora dafay loo xam ni ku fa ne rek sori nga sa réew. Te damay wax ni sénégalais yi ay jàmbaar lañu, ndax ku jógee sa réew dem ba bitim réew bëgg a dem liggéey ngir rek am loo terale sa njaboot. Wax dëgg Yàlla, am na loo xam ni boo koy def di ko yónnee sa njaboot mu ñu cay dund, loolu yaakaar naa ni lu kenn munta fay la. Parce que boo xoolee par exemple diaspora, li ñuy xëy di dugal ci fii par année, booy xool da ngay calculer, c'est presque des 1000 milliards, ah, 1000 milliards de francs CFA yoo xam ni c'est la diaspora, ñoom ñoo koy jël di ko dugal ci seen réew.
Kenn dugalu ko fi.
Donc état daal, man vraiment bëgg naa daal ñu bàyyiwaat xel.
Mais ak li ngeen di dugal ak ni ngeen toll, macha Allah, est-ce que jotul ngeen dëggal seen bopp tam, jël seen yëf en main?
Waaw, loolu.
Bañ sultan di jiital état bi. État gaa dafa am responsabilité. Mais je pense que li nga xam ne yéen a ngi koy dugal ci réew mi, amul lu ko fi dugal. Kon ku leen mayul fulla, ngeen fullaal seen bopp.
Waaw, loolu moom ñu ngi ciy dox ay jéego yu am solo. Parce que à l'époque
Autonome, ut seen banque bopp, ut seen yëfi bopp, parce que nag doy na ñu koy jël rek di ko dugal ci kër, di tabax, di def yëpp. War nañ mën a demal seen bopp.
Effectivement, loolu lu am solo la. Te it maa ngi lancé appel ci bépp émigré boo xam ni yaa ngi ci réew moo xam ni dëkkoo fa. Na nga dem ci association yi, bokk ci ñoom, jaxasoo ak ñoom te doyloo association yi. Parce que association yi, liggéey yi ni liggéey, liggéey yu mucc ayib la, liggéey yu am solo la. Ñun ñi nekk ci association yi, kenn fay ñu benn dërëm, dañ koy def rek te Yàlla rek tax.
Bénévolat.
Bay bénévolat la yoo xam ni dañuy ñëw rek te Yàlla rek tax.
Dëgg la.
Man dinaa tëdd ba guddi, nit woo ma téléphone ngir am ci man yaakaar. Sama président association bi di Cheikh Ndiaye daana toog, danañ liggéey ci biir liggéeyukaay ba nga xam ni, parce que liggéey tubaab aussi du liggéey boo xam ni saa yu la neexee génn, mais dinañ ko woo téléphone sax mu waxtaan ak le directeur pour jéem a génn sax un moment dem dimbali ay Sénégalais xam dañ leen di jàpp.
Dëgg la.
Te Sénégalais yi, Kebs, maa ngi lay wax de, ñun de wax dëgg Yàlla, ñun fële tubaab yi bàyyi nañ ñu xel bu baax te jox nañ ñu cër.
Dëgg la.
Nit danañ ko jàpp sax, directeur police ñëw woo le président, waxtaan ak moom, jox ko confiance boo xam ni danaan ko soo ma nee exactement kii diw la tudd wala kii sénégalais wala ma bàyyi ko, dama koy bàyyi.
Dëgg la.
Te loolu confiance rek moo koy def.
Wallaay, wallaay.
Donc sénégalais yi nañu góorgóorlu ba bu ñu yàq seen image.
Dëgg la.
Ndax loolu lu am solo la. Te tukki neexul.
Wallaay neexul.
Tukki neexul te dafa yàgg. Ma bëgg ñu gën a góorgóorlu, gën a xam ni ñun kat ay doomi sénégalais lañ.
Jërëjëf.
May lancer appel au président de la République, son excellence Macky Sall, que ni ñun waa Palma de Mallorca, Jaare ko à travers du ministre des Affaires étrangères, soxla nañu consulat.
Nga jeexalee foofu.
Vraiment, parce que am na am na ay dossiers yoo xam ni mënuñu koo jël ay avion charge su nekk di dem Madrid di ko wuti.
Boobu ba léegi ñu ngi koy jooy
Wax dëgg Yàlla tax day metti. Dossier yoo xam boo demee doo ca fay. Ah, boo bëggee fay 150 euros ci avion ci dossier boo xam nan la ko war a signaler rek nga dem, loolu kat metti na. Ma koy lancer un appel pour mu jàppale ñu ci, bàyyi nu xel.
Dëgg la. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa teewaay, Mbaye Thioune, di wax ne di nga dellu siwaat fii ci yeneen i émission ak yeneen i waxtaan.
Incha Allah.
Te ñu ngi lay jaajëfal ndax nag boo nekkee fële da nga ñuy teewal Groupe Futurs Médias foofule, lu fa xew rek nga jël ko yónnee ñu ko, te loolu tam dafa am solo lool ci ñun. Kon kontaanoon nañ ci nga xam ne moom mooy sa ñëw. Émission bi nag fii lañ koy yemale, waaye du ñu jeexal te waxuñu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci YouTube bi, live bi. Ki nga xam ne moom moo di Ablaye Sey, Abbe Sey la tudd, nee na Argentine métti na lool. Mboolem ku nekk Argentine rek ñu ngi lay nuyu, ñoom Sow ak ñoom ñëpp. Suñu xel day dem ci Massar Ba, Yàlla na suuf oyof ci kawam, nekkoon foofu la ci Argentine, moom itam ñu rey ko ba léegi nii kenn élucidé wu ko. Doomu Sénégal yi ñu ngi leen di rey foofu le, war nañ ci gën a bàyyi xel. Donc kii mi ngi Argentine, waaye itam Cheikh Niang moom nag nee na pour am carte séjour Maroc tamit jafe-jafe la. Maroc defe naa andi nañ ci ay coppite yoo xam ne sonal na doomu Sénégal yi. Kon ña nga xam ne ñoom lañ fa teg ñi ngi liggéey gaa, waaye nañ gën a dolli gestu doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo fa nekk. Te ñu ngi ciy nuyuwaale soxna Seyna bu Ñang, la grande voyante, nekk foofule ca Maroc, ak son excellence bu Layun nekk foofu rek, Cheikh Sidi Lamine Diakhaté, ñoom waa Maroc yi. Donc ak itam sama rakk ji rek bi nga xamante ne moom moo di Ndeye Marie Sow, GP bu mag boobule, maa ngi koy nuyu. Waaye itam Keps ñi ngi Espagne, waaw, Moussa Samb yaa ngi Espagne. Kon.
Kon Mbaye Thioune, yaakaar naa ne defal na leen fi plaidoyer boo xam ne bi première partie bi la, te am nañu yaakaar ne autorité bi dinañu ko saafara. Khady Bobo Niang mi ngi naan: belle émission, très instructive, merci à toi. Asi Ndiaye: bonsoir Kebs, on a des problèmes pour la législation de nos papiers à l'ambassade d'Italie au Sénégal. Xam naa ne ñi ngi koy dégg. Donc Asi Ndiaye la wax, nee na ñoom dañoo am ay problème pour législation wu seen këyit yi foofu la ca ambassade u Italie ci Sénégal. Xam naa ne bii di ñëw moom dañuy def numéro spécial jëm ci wàllu këyit yi ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Adja Thioune, sa sœur, moom itam mi ngi ci YouTube bi, nee na Mbaye Thioune li mu wax am na lu am solo la, surtout problème mu passeport yi. C'est Adja Thioune, nee na sa sœur la. Ñun immigré Chine yi, ah waa Chine ñi ngi fay nuyu Sofia, moom itam gëj nañoo jokkoo ak moom. Ah doomu Sénégal yi nekk Chine yëpp ñi ngi leen di nuyu. Ah moom mi ngi naan jeex nañu, xar nañu fii passeport yu yàgg. Ñoom itam waa Chine ñu bàyyi leen xel bu baax. Je m'appelle Cheikh, je suis en France, mais dafa métti torop sax. Donc tey jii daal mu mel ni ñëpp a ngi wax li leen métti, du ñu mën a lire ñëpp nag ndax émission bi yàgg na ci cappaandaw bi. Waaye Jibi Ba moom nee na: salut Kebs depuis l'Italie, j'aime beaucoup votre édition, j'ai toujours regardé avant de venir si cette édition est très importante. Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal, ñi ngi aider ñëpp di leen jaajëfal, di leen gërëm ci tànn bi ngeen àndoon ak ñun ci émission bi nga xamante ne jeudi bu jot ci kàttanu Yàlla ak mën-mënam ñu toog fii defal leen ko. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous jeudi bi di ñëw, incha Allah. Du ñu jeexal nag te remercier wuñu borom salon Latifa. Xam naa ko gis sama bopp bi di nga laajte lan la, mais lu bees tàq la, muy création mu yóbbu ma ba Égypte, moom def ñu rek Nefertiti. Kooku koy borom 30 ans de carrière zéro faute, mooy madame Sarr, mooy Awa Ndaw.
Adja Thioune nag moo ma def nii.
Moo la def nii, Adja Thioune, waaw, sa sœur bi.
Sama sœur bi.
D'accord, donc Awa Ndaw, borom salon Latifa, madame Sarr, moom moo génn ci bopp bi. Ku ci bëgg rek demal xooli ko, rafet na lool, macha Allah. Donc Awa Ndaw Latifa, maa ngi koy gërëm, di ko remercier, di remercier tout le monde. Maam Soxna Lo, sama waa ji nekk Atlanta, sama waa ji, sama waa ji, ndama ngi ci, gàcce ngi ci. Donc maa ngi lay nuyu, yaayu Buso Baali, yaayu Jalika, di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi ñu doon seetaan, rawatina nag Kiné Diouf, sama rakk ji nga xam ne démb rek la delluwaat, borom Nashville. Waaye itam Ndey Fatou Fall, yaayu Mariam, moom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, yaayu Uli foofu la tamit ca Nashville, ak mboolem koo xam ne yaa ngi doon seetaan waxtu wi émission bi. Vieux, booy tëj rek tegal ma xale bu jigéen boobu tudd Ndeye Marie Vaz pour ku ci am li nga xam ne moom moo di ay nouvelles. Di remercier toute l'équipe. Kii ngeen di gis benn doom la ci yaayam, depuis l'an 2000 kenn amul nouvelle ci moom. Donc ñi ngi ñaan rek foofu képp koo xam ne am nga loo xam ci moom rek nga gindi yaayam, ndax jaaxle na lool. Ñi ngi gërëm ñëpp, di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci émission bi, rawatina Vieux Diouf mi nga xam ne ku ne xam na ne mooy borom diaspora. Donc ñi ngi koy jaajëfal ci liggéey bi nga xam ne mi ngi ko ci apporté. Waaye itam Babacar Bey moom itam maa ngi koy remercier, waaye kenn du am ci son bi am, maa ngi lay gërëm bu baax, yal na Yàlla fay la yow itam. Fifi ci li nga xam ne moom moo di maquillage bi. Donc ñi ngi gërëm ñëpp, Aziz Diop Suède, Babacar depuis Italie, moom itam Babs ñi ngi lay jaajëfal, mu ngi Sénégal nee na. Donc ñu yendu jàmm ak en suivant les programmes de la Télévision Futurs Médias ba beneen lundi. Bu leen fàtte itam Kebs Pop, seen boutique bi nekk Sacré-Cœur, nga xam ne lu ngeen bëgg ci produit yu baax rek li lay tax a belli. Waaw kay, kuy xalam di ca jaayu, na ngeen ñëw fekk ma Sacré-Cœur, lu ngeen bëgg rek am na fa. Te abonné wu ci sama Instagram, sama chaîne YouTube ak sama Facebook, maa ngi leen fay jox rendez-vous également. Ñu yendu jàmm ba beneen jeudi incha Allah ak beneen gan ci diaspora. Jaajëf Mbaye Thioune.